Mbokk yi, ñooy nuyu ñëpp, bàyyi ñu kenn, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan Journal en ligne TV. Tey nag ñu biir NGB Ñaar Tali, Grand Dakar, Biscuiterie. Waaye nag bu ñu nee 12 fan ci weeru koor gi, xel yëpp day dem ci ki nga xam ne mooy Baye Modou Fall. Tey nag ñu ñëw ci biir këram, dañuy bàyyi nuyoo rek, bàyyi soxna yi nga xam ne macha Allah ñoo ngi def sañse yu rafet. Waaye nag di la nuyu, ziar nañ la.
Delloo ziar.
Tur bi naka la?
Soxna Neen.
Tey 12 fan ci weeru koor gi, chaque année ñu koy màggal, muy màggal ngërëm li, màggal gu neex goo xam ne macha Allah. Ren nag ñu ñëw def ko biir ko ñu Cheikh Modou Fall. Loolu ban mbégte nga ci am?
Ah, loolu tawféex la rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Na Baye Modou Fall mooy nekk koo xam ne mooy jël ndaw yi seen biir Grand Dakar defar leen. Waaw, man moom daayira mu fi duggee yàggul nag, daayira Giriba laa ñu ko nekk asa fii garage ñu ami ko le, mais dafa mel ni Yàlla fii la ma boole. Mais damay sant Yàlla bu baax ba ma duggee si asxaab yi na fii daw si benn maa fi jàng xasida, dafa def lu nekk. Samay parents bañ nañ ba sonn, mais teew damaa dëgëral na sëñ bu la boole si lii tamit. Waaw, da ngay xeex tamit na digg sëñ bu fi nekk, il faut nga xeex. En tout cas ñoo ngi sant Yàlla bu baax ba ñu amee Cheikh Modou Fall bii mii mu nekk bii ñaar tali bi, nekk bii benn tali bii Grand Dakar, jël ndaw ñëpp defal leen, def si ñoom lépp lu war loo xam ne parents yi mënuñu ko. Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax.
Tey nag mu nekk ziyaaru soxna yi, tey ba mbégte ban lan nga mën a wax tey?
Ah, xanaa ànd mbégte rek. Waaw, ñooñu kontaan, mbégte bi moom dañoo kontaan ba mënuñu sax wax, ndax lii moom mbégte la. Sa année dañ ko doon def, mais daal defuñu ko woon ndax feebar gee taxaw, mais Yàlla dafa dogal. Waaw, ziar ren bi sax nara sax am ak ngërëm li, mais sëñ bi li naan di si am ndigal rek moo tax defee ko fii nii. Mais dañuy sant Yàlla bu baax bañ ko boole ak ziar soxna yi. Soxna yi tam ñu jaayante tamit si lu ñu am lépp, ñu jaayante ko def ko si biir ziar ak ngërëm li. Mais alhamdulilah bañ si duggee, alhamdulilah gis amin aalamiin. Waaw.
Merci beaucoup.
Yaay gi kontaan na.
Ziar nañ la.
Delloo ziar.
Tur bi naka la?
Mame Diarra.
Tey mu nekk 12 fan ci weerum koor, mu nekk loo xam ne chaque année dañ koy def muy ngërëm li. Ren nag ñu daal defee ko def ziar soxna yi, lan nga ciy wax lool?
Ah, ñun daal sëñ Modou daal ñu ngi koy gërëm bu baax, sëriñ bu baax la. Waaw, def na taalibe moom dëgg-dëgg Baye Fall. Waaw, moom gërëm nañ ko, sant nañ ko, parce que dafa baax, gore tamit, teg si gore baax na. Sëñ Modou Fall moom li ñaan si moom mu yàgg fi te ànd na wér. Waaw, moo ñu def li tey. Man daal bu mu fi bokkee nag depuis xale ba léegi la, may am 5 ans boobu ngërëm bi dafa tombé woon, ñu may wër nag ba may si ngërëm bi. Sama papa bëgg woon ma dem nag, waaye damaa fexe ba dem. Waaw, sëñ Modou moom ñëw na suñu ko waxtaan sama papa pour ñu bàyyi ñu dem daayra, waaye jikko bu ma sama papa rek moo tax ñu dem daayra. Dafa baax, yaru.
Sëñ Modou nag ñun dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax sëñ Modou tubarkal dañ koy sant rek, ndax sëñ Modou jàngal na suñuy doom lislaam, jàngal na suñuy doom xasaayit, jël na suñuy doom itam dugal ko ci Sëriñ Touba. Kon ñun sëñ Modou ñun dañ koy ñaanal di ko sant rek, ñun amuñu fayam, dañ koy bàyyee Yàlla ak yonent bi ak Seexul Xadiim. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ci barke sëñ Moustapha Imam mi nga xam ne moo ko dooleel may ko lii lépp, ndax sëñ Touba amul tànk gannaaw, tànk kanam rek. Képp ko ànd ak sëñ Touba doo ko réccu. Barke Cheikhul Khadim, ku ànd ak Serigne Touba ca kaw ca kanam. Sëñ Modou nag dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak njabootam ak sunu njabootam mboolem mu kom jullit. Ñun sant nañ ko de, sant nañ bu wér, ndax jàppale nañu ci suñuy doom, tax na suñuy doom taxawaalu wuñu, tax na suñuy doom defuñu lenn. Saa yi ñu xëyee ñu ngi ci xasaayid yi, mokkal xasaayid yi, suñuy doom a nga ci daayira yi, te loolu ñun sant na ci, ndax ay taalibe lañu. Ñun sëñ Touba rek lañu gëm. Kon nag ku ñu dimbali ci suñuy doom di ko jàngal ci mbir sëñ Touba, dañ ko dugal ci yëfu sëñ Touba, ñun dañuy sant rek. Waaw, sant nañu ba wér nag, ñu ngi ñaan nag sëñ Modou mi yàgg fi lool te ànd ko wér ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin waay. Maman, chaque année 12 fan yi nga xam ne dañ koy féetee ngërëm li ki nga xam ne mooy Cheikh Modou Fall. Daaw gis ngeen nu mu ak chaque année nu muy demee, ren nag demeewul noonu, ñu dajleel ko ziyaaru soxna yi. Loolu lan nga ci wax?
Waaw, loolu ma ci wax loo xamante ne mën na bare, mën naa bañ a bare, ndax ziyaar bi saa yu ñëwee ngërëm li ñu di ko defee terrain ñaari tali ba di ko defee ci bayaalu ñaari tali bi.
Lépp su ñëwee ñun ñii ñoo koy togg. Pastif boobu ñu am nag, sëñ Modou la nu mënta fay, ndax sëñ Modou daf ñuy rol suñu njaboot. Fa tubaarakàlla macha allah, jàngal leen alxuraan, jàngal leen xasaay du Sëriñ Touba, te ñun ci Sëriñ Touba rek lañ judd, ndax man sa maam Cheikh Marouba Gueye Sëriñ Touba ko seexal. Kon man ku may woo ci Sëriñ Touba dama lay wuyu. Sama njaboot di Iba Cuun, Awa Cheikh Oli Mata, fa tubaarakàlla macha allah, ñoom ñëpp ñu ngi ci sëñ Modou. Sëñ Modou nag di kenn, boo feebaree mu taxaw, booy ngénte mu taxaw, lu la mën a dal sëñ Modou dina ko ànd ak yow. Bu dee lu metti dina ko ànd ak yow ba mu sedd, bu dee lu sedd dina ko ànd ak yow ba dolli ci glace. Ma di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Ku yokkul nag yaa wàññi, lii ziyaar rek la. Waaye gis nañu soxna Ndey Seck tey ni mu jiitoo xale yi, jiital leen, def ñaari valise, def koñ bi ba mu fees ak ñam, teg ci 400 000 ci ziyaar rek. Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom it, yal na ko Yàlla bàyyi ak sëriñ bi. Ñuy sant ñëpp, góoru asaabu, jigéenu asaabu, ñëpp ñu ngi leen di sant. Da ñaanal sëñ Modou Fall Bey, yàlla na fi yàgg te wér, mook sëriñ Moustapha Imam mu sëñ Abdou Khafour, magi mag maam Mamor Jaara borom saam. Ñu ngi ñaanal yal nañ ko yàgg féete, te yal nañ Yàlla dàqal mbas mi ba ñu defe ko nañ ko daan defe ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Yéen it ma di leen sant, di leen gërëm, gis nañu seen taxawaay ci bis bi. Yàlla mi am fay, yal na leen fay ci barke Sëriñ Touba.
Maman, ñu gis na tamit ki nga xam ne mooy soxna Ndeye, nu mu taxawalee soxna yi ñoom ñëpp, te ndax taxawal jigéen sax yombul, loolu lan nga ciy wax?
Waaw, loolu nag dafa jaadu, parce que bu fekkee ni da nga sa jëkkër day ab taalube, doonub sëriñ, Yàlla jox ko ay nit, yow da ngaa war a doonub taalube, nga da ngaa war a yaatu, da ngaa war a yaatal. Te loolu moo dal soxna Ndeye Seck. Yaatu na, yaatal na, day ànd ak xale yi, ku ci gën a ndaw la gën a fonk, day kaf di ree, amul benn problème. Xale bu baax la nag, day togg ci mbana di yëkk ci booli. Moom Ndeye Seck di xale bu baax, di sama doom la, man sama doom spécial, ndax yaayam sama xarit la. Waaye Ndeye Seck kenn gënu ko, ndax dafa yaatal, dafa yaatu yaatal, di togg ba mu neex, xale yi di kaf di ree, muy àndandoo xale yi di kaf di ree. Te lii lépp bu amee moom la, lii lépp moo ko dirisee. Këram la ñu yendu, moo defar togg yi, ànd ak xale yi defar togg yi, ñu àndandoo def délégation ñëw fii indi togg yi. Mais Ndeye Seck moom dañ koy ñaanal rek, tubaarkàlla, Yàlla bàyyi koog sëriñam muy sëñ Modou, balaa weer wi déwén Yàlla jox koy seex ci barke Cheikhul Khadim. Loolu laay ñaan.
Merci beaucoup maman, waxtaan wi rafet na lool, macha allah. Dañuy daal di ànd ak sama caméraman bu ñaawal bi Bamba, ñu doxantuwaat tuuti rek seeti soxna yi.
Bis bii tey seen bis la. Man ndongo laa lu leen fi nekkal rek, man ndongo laa, man moom ndongo laa, ndax loolu lañ ma yare. Man ndongo laa lu leen fi nekkal rek ci sëñ bi.
Ndongo loo xam ne nag imaam rek lay xool. Suñ Samba Mbàkke imaam rek jàkk rek. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ci sunu kanam, ndax lépp moom. Lii wax dëgg Yàlla, ku mu neexul wala ku mu kiiwul, xaw ma koo doon, ndax ñii kenn ku si ne du da nga koo fay 15 pour mu ñëw. Déedéet, ñii déedéet. Daara ji ñu doon siyaar nii muy sëñ Aliou Sall, ñoom Pastef, ñoom ñoo jëkk a def ngërëm yi, ñoo ko jëkk a def, ñoo ko jëkk a def. Mooy leen, man dama daan def rek bu bis bi ñëwee fu daayira am rek ñu defee ko foofu. Ñoom benn at ñu ne ñoom dañ ma doon ñaan bis bi ñu def ko. Ma ne leen bis bi ngeen di def de dinañ dem ba ñëpp a koy nangu bis bi. Moo tax ñoom bu bis bi ñëwee, bu daan des 2 weer ci la ñuy dugg dëkk bi di màjjaal. Xëy na at yii ni mu demee la rek moo tax du ñu am sago, waaye ñu dëggu lañu. Yàlla na ngeen yokk. Sëñ Cheikh gis na leen, Yàlla na ngeen yokk bu wér. Bu ko defee ma ñëw ci soxna yi. Soxna yi yaakaar naa ci samay mbind, ndax damay bind léeg-léeg di bind ay taalif. Am na yu may bind ma ciy wax ci soxna yi seen Pastef. Bokk na ci la ko sabab mooy fi ñu ko defee. Bu doon Touba, foofu moom du fa kiimaan. Soxna yii nii mel nii nga dem Touba, du fa kiimaan. Waaye fii nii ci Ndakaaru gii, soxna yu fii kuréel xasida di répété, di répétition, di kuréel xasida, ci Ndakaaru gii, yéen xam ngeen ne kiimaan la, ndax fii ku ne xam ne leneen li fi xew. Kon moo taxoon ma daan leen tagg ak kañ ngir ñeneen ña, weddiwuñ kenn, waaye ngir ñeneen ña. Yàgg naa wax ne soxna yi yéen jàmbaar ngeen, jàmbaar ngeen, jërë ngeen jëf. Siyaar bii nga xam ne moom lañ def tey nag, soxna si nga xam ne moo ko jiite muy soxna Ndey Seck, moom de daa am lu ma waxoon, ma ne li sëñ Abdou Lahat waxoon fa laay sukkandiku, na jëmm waxi daa bu dëkku, waaw, jëfu renam jàppal. Jërëjëf sëñ Xaadim Njaay tasaaf eggaleel na ma ko, nee na booy wut nit nit a ngoog, booy wut xarit xarit a ngoog. Fii la toogoon, ndax am na 10 at ci daara ji, ci daara ji am na fu du fi gan de, dafay am 10 at. Numéro am sax daanaka man awma ko woon téléphone, ndax man yooyu ñoruma. Daara ji bu jëkkoon a jëkk nangu woon jigéen bokk. Kuréelu 1 ñii fii kuréel nii di kuréel 1, dama leen daan tëj ci néeg ñoom kese, ñuy kuréel loo xam ne tey li ñuy kuréel maa saaxalaa, nangu ma woon jigéen sax bokk. Dinaa ñëw ci ñoom. Moom mii mu ñëw fekk na ñaar rakkam laa aman seen kër. Ñaar rakkam mooy ku ñuy wax Basiiru ak Fall. Man ca laa daan dem di leen jëli di indi daayira. Moom mu di ma gis boobu mi ngi bokkoon daayira Soobaan, fa la bokkoon de. Man ma fekk fa maamam, maam ji ne ma kan nga ree, ma xool ko daal mu yéeme lool. Mu ne ma man dama laa bëgg ndax sa mbaxana Baay Faal bii ngay sol, ndax man booba mbaxana Baay Faal bi laay sol mu daanu ci gannaaw takk sama der. Liñ naa xaw ma kenn, kenn xaw ma boobu moom fa laay doxee wax dëgg Yàlla. Léegi moom réglé naa, waaye bu jëkkoon bu ko moom bu ma masaa génn di dem fii wuti Liberté 4 jamonoy sëñ Xaadim Saabu ñoom mii kenn ñemewu. Mu ne ma dama laa bëgg ngir maam Cheikh Rafa. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, man moom rek laa lay xoole maamam. Gannaaw gi laa soog a xam ne soxna Seynabou Ndiaye la tudd, doomam a nga nekkoon yaayu Ndey Seck. Ma laaj ñu ne ma maam Cheikh Rafal moo ko uuf tudde ko yaayam. Déglu leen, loo gis lu ne du asaar. Jamono bi nag day am yoo xam ne sax jëfay tax nga wax ko, waaye ku xamul moom mën na ne tël bëgg a lijjanti. Moom li gën a tardé nit yi jamono mooy lijjanti lu ñu xamul lu bari, wallaahi.
Yaayam jee soxna Seynabou Ndiaye, maamam maam Cheikh Fall ko taaw tudde ko yaayam. Man xaw ma woon loolu. Moom mu ñëw tàbbi ci daara bi yor soxna yi ñi fi jëkk na nekkandoo la, ñenn ñi sëyi, ñenn ñi ay barab, ba ci sama soxna mi muy maam Jaara Fay maga Tuuba ak ñeneen ak ñeneen. Moom mu mooy ci rek mooy ci lu mat 10 at. Yàlla dogal benn bis mu ñëw fii ne ma su ma ci amee ndigal dama laa bëgg a liggéey. Ma ne ko yow yaa ngi liggéey, ndax yow daara ji kuréel yii nga yor ba ñuy kuréel fii yow yaa ngi liggéey, yow yaa ngi liggéey. Mu ne bu ma ci amee ndigal yaay yi nga xam ne mooy yaay yii ñëw tey, damaa bëggoon ñoom seeni doom rek ñoo nekk ci daara ji, man ma dem ci ñoom xëcc leen ñu defal la siyaar ànd ko soxna yi. Ma ne ko ah yow nag yaa ngi may soog a wax lu ma neex, ndax yaay yi de ñoom dañuy lépp, damaa bëggoon ñoom lu mel nii ñu am ko tey, ñu yaay yi toog. Ma ne ko kon defal loolu. Gis nga bi mu defee loolu ba ñëw, moo jël rajo beeg boppam ne na ma ñëpp diglu, na ma ñëpp diglu. Ñu déglu ko, mu ne bis nekk tey jox naa sama bopp sëñ Modou àddi. Waaw, jamono bi moom ku fi def loolu foog coow ba riir bari, ñëpp ko fekke nag ñu koy def. Waaye man xam nga moom lu ma waay jox man sëñ ba laay buub yóbbu. Ma dem ba ci sëñ bi ne ko ah soxna si dafa am siyaar bu ñu doon def, daf maa jox boppam addi. Sëñ bi daan ne maam Cheikh Fall la ko jox, moo la ko fayee. Sëñ bi imaam du kenn kenn moom moo ko fàggu, ndax ay yeneen mbir yu nekk ca biir la yoo xam ndax daana ñëw fii ay jamono nangam nangam yu bari yoo xam ne li sëñ Xaadim di wax loolu da nga koy lëm ci biir doo ko mën a wax. Léeg-léeg mu ne ma kenn nekkagu fee, ma ne ko Mbàkke man doo nga nii sëñ bi sëñ bi. Kon tey sa waxit la nga waxoon def siyaar ba ngeen defaat siyaar bi, yàlla na ngeen eggal, ndax fii ngeen ko defee muy Ndakaaru dafee ñore. Man waxuma siyaar bi ak yooyu, waaye seetu ngeen ci dëkk bi, seetu ndax jigéen ñi war nañoo roy ci yéen. Kon bég naa ci yéen soxna Ndeye Seck ak daayira bi yëpp, ndax boo limee ay tur koo tuddul mu ne sëñ Modou nangam, jëwriñ bi buñ ko tuddee tudd nañu ñëpp, waaye gis naa seen liggéey, maa ngi leen di gis de, gis naa siyaar bi, yàlla na ngeen man ay milliards yi milliards yi milliards. Kontaan naa. Yaay yi nag moom man dama leen a bëggal saa bopp, ndax lépp ñoom yaay yeeg ni ma ko waxee rek noonu la, bu ma ci tuddal benn yaay fii beneen boo tudd mu xaw a doy waar, waaye ki nga xam ne mooy seen porte-parole mu yaay sëñ Fall daana xuloo ngir man, waaye loolu bu ay jamono yu jëkkoon daana xuloo ngir man, mu yaay sëñ Fall Basiir moo doon wax nii loolee lépp sëriñ bi la, yàlla na yàlla fay leen. Siyaar bi nag ngoo yéen a ko moom, ndax ah seen njaboot a fi ne, sëñ bi moo ma fi yebaloon menn man cundum ma gàddu saa mbuus ñëw Dakar rek mu jox ma ndigal ma nekk fi, lam soo defoon ci man moo ko xam. Gox yu bari nag yóbbu na ma fa nag ba ashaabul jannatul firdawsi ba li fi nekk seeni dooma xéewal yii fi ne muy njàng mi ak xam-xam bi seeni dooma. Kon yéen yéen a moom bi téye leen bu baax te nekk ci ginnaaw xale yi. Man dama leen fee nekkal rek, waaye yéen a ko moom, na ngeen ci jàpp bu baax, yal na yàlla fay leen. Yaay Ndeye Seck miitim ku doy waar ku yéeme la, moom nag si karkatu sëñ Mbàkke soxna loola woon. Yaay Ndeye Seck nii gis nga loo topp rek gis la ca tax si karkatu sëñ Mbàkke soxna waa Tayif la, si karkatu sëñ Mbàkke soxna loola woon. Nee nañ danaa sikkar ba sëñ bi jógal boppam jël loxoom teg ko ci boppam. Sëñ Mbàkke soxna loo moo jur soxna Ndeye Seck nii. Kon lu ñu lim lim du jeex, waaye bu ñu joxee tuuti rek saraa ko la ci des. Sama bokki mbawoor gi nag gis naa leen, te waxuma kenn bés bi ñu ngi nii toog. Sama bokki mbawoor gis naa leen, sëñ Mat Jaañ bi ñu ko tuddee daanaka laafaa la ñu ci def, ndax sëñ Baara daf may jege, waaye gis naa leen de, xamal leen ne bés bi waxuñu ko kenn, waaye nag seen bisa moo tax gis naa leen yéen ñëpp. Yàlla na sëriñ bi dolli noo fay.
Ñooñu delloo ziar, soxna Fatou.
Ndaxam nag.
Sant Yàlla bu wér a wér.
Tey nag mu nekk 12 fan ci weeru koor bi, ñëpp xam nañu Baye Modou Fall dañ ngërëm li ak ngërëm li, waaye nag ren nag ñu def ko ziyaaru soxna yi, ànd ceeg Ndeye Seck mi nga xam ne moo mbootoo soxna yëpp ak mbootoo jigéen nu mu mel. Lan nga mën a wax ci loolu?
Maanaam soxna Fatou, balaa ñuy wax dara dañuy sant Yàlla bu wér, julli si yonent bi, sant Cheikhuna Cheikhul Khadim mi ñu may jàmm tey ba nu tal lépp, di santaat bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, moom mi nga xam ne moo dem niital ñu Cheikhul Khadim ba nu mun cee jëriñu. Tey luñ ci mën a wax mooy maanaam bisum gërëm la, te bisum gërëm bisum nitu Yàlla la. Maanaam ki ko gërëm moo mat a xam mooy kan, mooy Cheikh Moustapha Mbacke Imam. Cheikh Moustapha Mbacke Imam maam moom mooy taawu sëñ Moustapha Mbacke Imam ci góor. Maanaam sëñ Abdou mooy taawu sëñ Abdou Khafour ci góor. Sëñ Abdou Khafour mooy caatu Maam Mor Jaara borom Saam. Maanaam sëñ Abdou Khafour, sëñ Touba moo ko mujjee tudd. Sëñ Abdou Khafour maam bokk na si ñu sëñ Touba mujjee tudd si jamono. Maanaam lu gën a yéeme it, maanaam moom moo nekkoon caatu Maam Mor Jaara ci xalifa Maam Mor Jaara, tombek sëñ Saalu nekk caat xalifa Serigne Touba. Mu dem 2007, 2008, 2008 sëñ Abdou Khafour dem, 2007 Serigne Saliou moo dem, 2008 un an lañ rawantee. Maanaam kuy seexal Cheikh Modou Fall bi laa lay wax fu mu toll nii. Maanaam sëñ Moustapha 2 at tarbiya na ko sëñ Bassirou. Maanaam en tout bu ñu boolee lépp 13 at lay doon. Maanaam jaar na tiib, jaar na njaareem si sëñ Mouhamadou Lamine Lo Dagana. Maanaam ba mu fa jugee, maanaam jaar na ci ki nga xamante ne mooy maanaam sëñ Abibu, mu jàngloo ko, mu delluwaat ci sëñ Basiru. Sëñ Basiru yor ko 2 at yoo xamante ne maanaam moo koy tarbiyaal boppam ba gërëm ko. Mu ñu dellu sëñ Moustapha Basiru gërëm ko. Ba ko sëñ Moustapha Basiru gërëmee ba pare, maanaam lañ ko def ilimaanu Poroxaan, mu jiite ko 33 ans, limu Maam Mor Maam Jaara Buso bi nga xamante ne moom moo jiite Poroxaan 33 ans. Maam Jaara Buso 33 ans la dund, 33 ans la dund. Maanaam lim gi boo ko confondre nga xam ne loolu du hasard. Est-ce que amay dégg? Léegi bu ñu jógee foofu, sëñ Modou nag, maanaam ba sëñ bi di ñëw Mbawar dëkkum di ànd ak baayam sëñ Abdou Khafour, la sëñ Modou doon tarbiya sëñ Moustapha Mbacke imam. 86 la ñëw Dakar di tarbiya sëñ Modou. Sëñ Modou di tarbiya, di tarbiya ba 2005. Boo xoolee 86 ba 2005, maanaam boo ko analyser presque 20 et quelques années la yu mat, yu manqué wul dara, wala 30 ans yi dina jege. Maam mu tarbiya ko ba am ngërëm. Est-ce que amee dégg? Ba mu amee ngërëmam mooy 2005, 17 octobre 2005, duñ ko fàtte, mu yom ak 12 fan ci weeru koor, mooy bisu tey jii. Maanaam bu ñu waxee ci soxna Ndeye Seck day nduru dara, waaye soxna Ndeye Seck maanaam da di jàmbaar. Maanaam wanewul ne moom soxna Ndeye Seck moom soxna sëñ Modou la, déedéet, wanewul loolu. Lan la wane? Taalibe sëñ Modou. Moo tax tey mu mën a jiite li nga xamante ne mooy soxna yi. Soxna yi nag makaarimal axlaax ngay yor mun leen a jiite, maanaam mooy jikko ju rafet. Lii daal lañ mën a wax ci ki nga xam ne moo di soxna Ndeye Seck. Soxna Fatou, di la jaajëfal, di jaajëfal équipe bi nga àndal bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen wax ne nag bis bi lu ci waay jëf, lu ci waay jëf, Yàlla dalay fay. Te it ñu ngi ñaan seen site bi, Yàlla na leen Yàlla defal ngeen am télé, télé bu mag, télé bu mag a mag a mag, incha Allahu rabbi. Yàlla.
Amiin. Foog naa wax na lépp, ah, détaillé na lépp. Képp koo xam ne xamul woon dara ci ngërëm li, foog naa war nga cee xam tey, parce que jàngal na leen li nga xam ne mooy historique gu ngërëm li. Kon jaajëf maam Thierno, kontaan nañ ci yow loolu, macha Allah. Waaye. Aca yéen ko gisandoo, tey ñooñu woon fii nga xam ne mooy NGB bi ñaar tali Grand Dakar, Biscuiterie, rawatina benn tali, ñëwoon ci ki nga xam ne mooy 12 fan weeru koor bu Cheikh Modou Fall Bey, mu sëñ Abdoul Khafour Mbacke ibnu Mamour Diarra borom sa mu imam Moustapha Mbacke. Nee naa leen kookoy sëñ Modou Bey Fall. Ca tey nag neewoon naa gis ngeen waxtaan bi, foog naa maam Thierno sax wax na leen li nga xam ne mooy biographie bi. Ziar nañ ñëpp, kontaan nañu, ah, bég nañu. Waaye nag di wax képp koo xam ne rek suñu soppe nga di seetaan journal en ligne TV, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, kontaan nañu. Nii lay demee chaque jour ak beneen yoon. Di nuyu Bamba sama caméraman bu ñaawul bi, macha Allah, ziar nañ la bu baax a baax. Aca ciao ciao, nii ni ko defee ba beneen yoon, incha Allah.